Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Thawbaan mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali. Xadis bi moo ngi ci Abi Daawud. Yonent bi di wax ak saxaaba yi, mu ne: xam leen ne jamono dana ñëw, yéeféer yi ak noonu Yàlla yi danañ am ci seen kaw pouvoir bu rëy, danañ mel ni ñuy dajaloo ci yéen di lekk comme ni ay nit di dajaloo ci bool di lekk. Saxaaba yi ne ko: ndax dañuy néew ñun ba tax ñuy am loolu? Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam: déedéet, du loolu, waaye nag dafa am benn feebar buy nekk ci yéen. Ñu ne ko: feebar bi lan la? Mu ne: bëgg àdduna ak ragal dee. Mu ne dara taxul ngeen di dellu gannaaw ba seen noon yi di am audacité pour dal seen kaw ak di leen manipuler nu mu leen neexee, lu dut bu ngeen demee ba seen xol yi am mbëggeelu àdduna ak ragal dee. Dañuy nettali benn histoire ci Yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Dafa mës a ànd ak benn taalibeem ñuy dox, mu jox ko ñetti miisu mburu pour que ne bu ñu demee ba sori ci dox bi pour ñu mun a am lu ñu xéewloo. Waa ji demee ba ci digg yoon bi, moom xiif jàpp ko, xam naa séeréer la, mu jël benn mburu bi mu lekk ko. Bañ demee ba ci kanam nag, ñu egg benn barab, Sayyidina Isa ibn Maryama alayhi salaam ne ko: bismillah, léegi mën nañoo xéewlu. Waa ji teg ñaari mburu. Yonent Yàlla Isa ne ko: des na benn, ana beneen bi? Mu ne ko: gisuma ko. Mu ne ko: maa ngi lay lentalu ci Yàlla, maanaam maa ngi lay ñaan nga wax ma rek sa diggante ak Yàlla, anamu? Kooku ne ko: wallahi gisuma ko. Aywa, ñu lekk ñaari mburu yi, ñu dem ba ci kanam, ñu gis dex seen kanam te amuñu gaal, amuñu kenn ku leen jéggil. Yonent Yàlla Isa ibn Maryama alayhi salaam ne ko: gëmmal say bët. Waa ji gëmm bëtam, mu jéggil ko dex bi, ne ko: xippil. Mu xippi, gis ne jéggi na dex bi. Mu ne waat ko: maa ngi lay ñaan ci Yàlla mi ñu may xéewal bi, kan moo lekk mburu bi? Waa ji ne ko déedéet. Mu won ko ay kéemtaan yu bari ci seen voyage yi pour won ko ne man Yàlla xamal na ma te may na ma, waaye dama bëgg nga wax dëgg. Waa ji nanguwut. Ñu dem ba ci digg yoon bi nag, ñu gis ñetti jalu or. Yonent Yàlla Isa ne ko: ah, lii de suñu wërsëg la, man maa moom benn bi, yow yaa moom beneen bi, waaye nag beneen bi des, kii lekk mburu bi moo ko waroon a moom. Kan moo lekk mburu bi? Waa ji ne ko: man maa ko lekk. Mu ne ko: yow, li ma la woon ci xéewalu Yàlla yépp taxul nga wax dëgg. Ba nga gisee mbiram àdduna ak or rek nga ni yaa ko moom. Léegi garaawul, jëlal or bi, nga jël sama bos ak beneen bi yëpp, ñett yëpp jël ko, man mënatuma ànd ak yow. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam way jëm ci yoonam. Waa ji des foofu noonu pour garder or yi, ndax mënu kaa yóbbu. Mu ngi toog di xaar lan moo koy dimbali ba mu yóbbu ko. Fi mu toog rek, ñetti agresseur ñëw romb, ne ko: yow, looy def fii? Mu ne: lii sama or la, dama koy sàmm balaa ñu koy saax-saaxe. Ñoom ñett ñu rey ko, ñu rey waa ji. Ñoom itam ñu toog ne dañuy gérer, dañuy sàmm or yi balaa keneen di ko jël si. Ba ñu toogee, ku nekk di sàmm jalam, ba ci kanam ñu ne: ah, lii de du solution, nit dafay lekk, dafay naan, te ñun yoruñu ñam, yoruñu lu ñu naan, kon il faut ñu yónni kenn ci ñun pour mu dem ci dëkk ba indi ñu lekk. Ñu ne: waaw, loolu de xalaat bu rafet la. Noonu la kenn ci ñoom jógee pour dem jëli lekk. Ñaar ñi fa desoon def plan ci seen biir ne léegi li ñuy def mooy waa ji moom bu ñëwaatee nañ ko rey, comme ça maag yow ku nekk ci ñun jël benn ak genn wàll. Ñu ne waaw. Waa ji tamit ba mu demee mu ne: ah, ñii daal bàyyi ma lijjanti defal leen ci ñam bi poson, comme ça ñoom ñaar ñëpp buñ ko lekkee ñu dee, man ma jël ñett yëpp. Waa ji ba mu demee jënd ñam bi indi, ba mu yegsee rek ñooñu rey ko. Bañ ko reyee, ñu toog di noos li ñuy lekk, ndeke dafa amoon poson, ñoom ñett ñëpp ñu dee. Yonent Yàlla Isa fekk moo ngi dëppaat ci yoonam, ba mu leen gisee ñu dee, mu ne: hakada dunya, adduna bi de nii la rek. Ay doomam daf leen di topp, di leen dawloo ba ñu bëgg a dee, waaye au final duñ ci jot dara. Kon ñu jàngee ci ne adduna bi boo ciy daw fii ba suba doo ci jot lu dul lu Yàlla tudd ne moom ngay jot. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne: fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te ngeen ut utin wu rafet, ndax utin wu ñaaw du la tax a am. Lépp loo def lu ñaaw ba tax nga am, xamal ne itam boo defoon lu baax da nga koy am. Kon ñaaw nga ci te teewul li nga waroon am rek nga am. Kon nañu dalal xel yi te xam ne jullit fii du këram. Yàlla nañu Yàlla xam loo loolu, jox ñu ci àdduna luy doy suñuy xol, loo xam ne doylu jikkoy doylu dëggantaan dañuy am. Yàlla tamit may ñu ñu doon ñoo xam ne dañuy réussir suba yawmal qiyaam bi jaahi rasulillahi inda Allah.